Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku si nekk sa tur ak sa sant. Bon, man maa représenté jàkk ji nekk ci koñ bi, ci teraanga ji ñu indil suñu hôpital bi pour ñu fekkee ko. Monsieur Mbengue, kontaan nañ lool, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Bon, di leen xamal ne lu baax kenn du ko nëbbu, lu baax dafa war a feeñ. Keneen koo xam ne amoon na yéen a def, bu gisee lii moom it dina def, ndax lii lu baax la. Te ñi nga xam ne ñoo dëkk ci tund bi, nekk ci koñ bi, waroon nañoo fekkee lii, ñu xam ne yéen a fi indi lii. Kontaan nañ ci yéen bu baax, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. C'est maman bii ngeen ko indi dafa doon maman bu baax, ndax yooyu bëri na, sibbiru bi bëri na, ñu manqué woon ay ventilo ak frigo bii ngeen ñu indil. Kon nag sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi leen ciy sant, di leen gërëm. Man en personne dama ne woon ne damay jóg sol sama dàll def campagne ci koñ bi, ndax hôpital bi bu baaxee ñun la, bu bonee ñun la. Fii lañ dëkk, plus de 60 ans ñu ngi fi, yàgg nañ fi. Kon bi ñu koy tabax suñu kanam la. Comme ñun ñoo fi dëkk ak suñu njaboot, bu baaxee ñun la. Kon képp koo xam ne daf ñuy defaral, daf ñuy dimbale rek. Bon, campagne bi nga xam ne moom laa waxoon ne moom laay def, dama bëggoon ñu jóg sol samay dàll dugg ci koñ bi, laaj kër gu nekk saaku ciment pour ñu defar hôpital bi, ndax buntu hôpital bi war nañ koo peindre ba mu baax, ba mu nuru hôpital. Et puis soxla nañ fii tamit benn buntu bu mag, parce que nit léeg-léeg day am doom, nit day bëgg a am doom, ñu indi ko, du mun a wàcc ci taxi bi. Léegi bu fekkee am nañ benn buntu, dina mun a dugg ba ci biir. Loolu yitte woon nañ ko lool. Bon, fii ñu taxaw ñi tamit bëgg nañ ku ñu ko karoleel, ndax fii dafa war a am karo. Hôpital dafa war a set, dafa war a luxe. Comme nag ñun suñu doole bëriwul, ñu ngi ñaan ndimbal fépp. Poste santé bu police Ndorong, ñoo ngi siy ñaan ndimbal képp koo xam ne mën na ñoo dimbale ci poste de santé bi ñu defar ko. Ñoo ngi lay tàllal loxo di la woo. Madame Thiam mii nag yàqut hôpital bi, ndey ku baax la. Depuis mu ñëw fi ba léegi jàmm la am ak waa koñ bi, neex na deret. Ku fi ñëw, malade bu fi ñëw dina naxanteeg yow, wax la wax ju neex, reetaan. Loolu mooy docteur, day neex deret laa biir. Moom nag loolu doon na ko. Bon, sama ñaari rakk yee nag, Aziz ak Cheikh, ñoom it alors ñoo yor hôpital bi. Lépp loo xam ne luy jëmale kanam hôpital bi la, ñu ngi si. Vraiment ñoom it ñu baax lañu, ñu ngi ci hôpital bi guddeeg bëccëg, ñu ngi xool lu jëmaloo hôpital bi kanam. Léegi nag li nga xam ne daal moom laa bëgg, man en personne maa ngi laaj ndimbal fépp, bépp Kaolack waa ba bépp doomi aadama boo xam ne da ngay def ngir Yàlla pour poste de santé hôpital Ndorong bii, maa ngi lay si ñaan ndimbal ñu defar ko. Lii daal mooy li nga xam ne moom laa waxoon ne dinaa ko wax. Yow nag Mbengue, sant nañ la bu baax a baax. Yow suñu goro nga, ndax ñu ñoo la may soxna. Waaw, jëf yi nga ñu jëfal, alors suñu xol sedd na si guy, suñu xol sedd na guy. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Li nga xam ne nag moom laa wax fii, dinaa xaar nag, bu ma gisul nag moom dinaa dugg si koñ bi de, dinaa dugg si koñ bi laaj kër gu nekk saaku ciment pour defar hôpital bi. Maa ngi si ñaan ndimbal ñëpp nag. Jërë ngeen jëf. Ak ambulance bi tamit, ambulance bi tamit fàttewuñu ko, ndax porte bu mag bee bu ñu koy ut pour ambulance la. Léeg-léeg malade di fi ñëw guddi, taxi du daw mbaa muy taw, doo am fooy utee oto, foog ambulance am fi, ñu jël malade bi yóbbu fu ñu ko war a yóbbu. Loolu daal ñu ngi koy sàkku, di ko ñaan képp kuy Kaolack waa ak képp kuy sénégalais ak képp kuy def ngir Yàlla, maa ngi la siy woo si ndimbal googu.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, tey ñaan Yàlla yokk leen, guddal seen fan, sa barkeel leen. Jërë ngeen jëf waay.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak ci santam, di leen jégalu bu baax a baax ci bon tardement bi ñu am. Non, toogaay bi yàgg na te nit ñi vraiment xam ne nit ñi wéeruñ te bëri nañ ay soxla, waaye nekkoon ci ay mbir rek a tax, waaye du dara. Tey nag damaa jël parole nii nekkee ci weti quartier bi, parce que ci quartier bi ñun fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi la ñu màggee. Te boo mënul def dara it, gis koo xam ne mënal na la ko, nga dem ci moom. Ma dëkk ci quartier bi ba pare bokkaat ci organisation bi, war a waxal quartier bi, war a jël fee parole, kon mu nekk couteau à double tranchant. Loolu moo tax tey ma bàyyi sama gars yi toogee ne man ma toogee nii ci wetu quartier bi, ngir xam ne, ngir xamal waa quartier bi ne leen fi ñu jëm foofu fu baax la, parce que ñun ñoo fa nekk, dama fa am yaakaar. Parce que ONG bii ñu ne, c'est vrai que ONG apolitique lañ, mais nous faisons beaucoup d'actions, actions yu bari malheureusement méconnues par la population, parce que nous sommes apolitiques. Te xam nga léegi Sénégal lu si bëri loo deful xumbaloo rëng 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 noonu rek, gars yi duñ ko gis, duñ xam li ngay def. Mais ñii toog nii ànd ak Serigne Mbengue mii di liggéey, dama wax ne ku nekk ak ñoom mënoo ci jëlee pertement, parce que dama ànd ak ñoom lu yàgg di liggéey ak ñoom, te ñu bëri sax xamuñ ko woon si koñ bi. Kon xam ngeen ne li ñuy def yëpp dans la discrétion lañ koy def, mais li ñuy yëngu ci social dafa bari. Kii toog nii jàkkaarloog man di Georges, li muy def ci mbirum daara alxuraan, ci gas yi teen, ci defar ay néeg, ci defar ay forage ci àll bi, gànjaay la jógee nii ñëw, te néeg la fay defar ak di ko dimbalee taalibe yi. Xam nga social weesuwul lool. Sëriñ mi Jàllo mi ànd nañoo ak moom ci koor gi avant ñuy or. Ibrahima Cissé mii seede na ma, Elimane Sarr yàlla na ko Yàlla yërëm tey seede nañu, Oustaz Aliou Ndaw mii noo mi nekk fële seede nañu, Sëriñ Saliou Mbacke mi nekk këwoon seede nañu, ki nekk ginnaaw gouvernance daara bi nekk foofu yëpp dem nañ fa def fa ay œuvre de bienfaisance. Waaye nag comme li ma wax rek, ñun quartier bi juumuñ bi ñu fexee ba indi Serigne Mbengue mi si quartier bi ngir ànd ak moom liggéey. Pouponnière ba nekk Bongré, liggéey nañoo ak ñoom ba may leen oto ñuy évacuer seen xale yi nga xam ne si ni dañ leen doon jëlal Jakarta di leen yóbbu hôpital, ay pédiatrie ñuy liggéey. Tey bu ñu amee oto bu nga xam ne si nii, ambulance bu nga xam ne si nii, femme bi fa nekk day jël pouponnière bi, non day jël xale yi di leen yóbbu hôpital, Yàlla ak yeta ak ñun ñi di ko jàppale si organisation bi, te lépp ci dooleem la jógee, ñu koy liggéey di leen ko jox. Yére yi ñuy solal xale yi si korite gi ak ci tabaski ji, Cissé mii, Ibrahima Cissé mii seedewaat na ma, ñëw nañ fi maintes fois indi fi ay dundu. Chauffeur si aussi, lavoir yi, bërigo yi ñuy jàppee, satala yi, basang yi. Mais mooy li ma wax rek, boo dul yëngatu wala politique lu si bëri looy def duñ ko xam, mais nag Yàlla mooy fay. Tey nag ci quartier bi sëriñ, damay ñëw fare waa quartier bi, bàyyi leen yéen, wax leen ne dañ am si yéen yaakaar. Dama dëkk si quartier bi, dëkk fii ci koñ bi. Comme li tubaab di wax rek, les institutions demeurent, les hommes passent. Ca Pa Maxamba, ca Pa Kanté, ca Suzanne ba ci ndey mii, ñun fii ñu si bëri am nañ fi souvenir. Bu ñu sañoon mu mel ni ñëpp mel. Ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm bu baax a baax au nom du quartier, au nom de Aziz mi, Cheikh Amar mi, Mame Birame mi, maire yi teew yëpp. Ñu ngi leen di wax ne sant nañ leen, gërëm nañ leen, parce que lii ngeen def mënoon nañ ko def mu nekk à grande pompe comme ni ko Aziz waxee, ñëpp ñëw ñu tëgg. Mais nag comme nit ku nekk dafa am credo, nit ku nekk dafa am ligne de conduite, comme nii lañ ko bëggee. Mais prochainement nag ñun waa quartier bi dañ leen di ñaan bu Yàlla dimbalee ba ñu am ambulance, te man mi bokk ci organisation bi xam naa ni mun nañoo am ambulance. Kon bu ngeen tëddee mun ngeen a nelaw, parce que am nañ ci yaakaar. Jaam ak pexeem nag, Yàlla ak dogalam, mais fi ñu jaar ak ñeneen ñi bëgg nañ fee jaar ak koñ bi. Wax dëgg Yàlla, tant que maa ngi ci koñ bii de man non ñoom ñii ñu nekk fi, te xam naa ni ñuy liggéeyee, xam naa ni ñu organisé woo, xam naa ne bu ñu teggiwul suñu tànk ambulance dina dugg fii su neexee Yàlla. Loolu mooy suñu mbëbët, dinañ ci nekk ba keroog Yàlla di ko def. May wax waa quartier bi nag ne leen juumuñu bi ñu adressé woo ci sëriñ bi. Wax non, wax dëgg Yàlla juumuñu. Et puis fi ñuy dem foofu fu baax la.
Parce que lépp lu nga xam ne si nii bëgg nañ ko ci koñ bi, Yàlla mun naa def ñu am ko mu jaaree ci loxoom. Lu am nag Yàlla la, waaye Yàlla mun naa def ñu am ko mu jaaree ci loxoom. Te ñu ngi si am yaakaar, Yàlla na ko Yàlla def, parce que li ñeneen ñi am, ñun mun nañ ko am. En tout cas daal dama jëloon parole pour rassurer waa koñ bi ne leen doonoo fi ñu jëm daal foofu la, lépp lu ñu mën dinañ ko ci def. Comme li Mame Birame wax nag dëgg la, hôpital bi, bon, poste de santé bi bëri na ay bëgg-bëgg, quartier bi sax bëri na ay bëgg-bëgg. Soo xoolee suñu boori kër ndox mi taa, loolu yëpp bëgg nañ ko wax. Mais li ñu bëgg a wax yëpp, bon, xëy na tey lii mooy objectif principal bi. Tey ci poste bi lañ ne, mais dina am yeneen doléance yu nga xam ne si nii vraiment bari na ci quartier bi, dañu leen ko soumettre ñu waxtaan ci. Su boobaa dinaa rangé wu waat ci côté bi, bon, vraiment ñu mun cee dimbalante. Mais daal ñu ngi lay gërëm, ñu ngi gërëm sa équipe, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla yokk sa doole, Yàlla yokk sa kattan, parce que amoo lu nit ñëpp di gis, waaye def nga lu nit ñëpp di gis. Wax dëgg Yàlla, loolu nit bu defee lu baax nañ ko wax. Waaw, te loolu ku nekk nag bu sañoon am na ñu nekk ci koñ bi mënoon nañ koy def te defuñ ko. Léegi nag xale yu ndaw yi nekk fi tam, buñ gisee ñun ñu def lii lu baax, ñoom tam buñ màggee mun nañ ko def, roy ci def ko. Moo taxoon ñu bëggoon ko organiser bu baax, mais comme nii nga ko bëggee aussi ñu defee ko nii rek. Mais beneen yoon aussi ñuy ñaan kuy def lu baax ñu bàyyi ñëpp gis ko. Waaye daal ñu ngi am yaakaar bu baax a baax. Non, di la wax ne nag ambulance bi dafa nekk priorité fi ñu toll nii, parce que nawet lañ ne, te période de pandémie lañ ne, te urgence day bett, comme son nom l'indique, urgence. Serigne, boo delloo Dakar, man mi bokk ci sa organisation bi, maa ngi lay wax ne ambulance bi na nga ko def sa priorité. Te man moom fu ñu réunion tey, fu ñu toogatee wax, fu ñu réunion tey, dinaa la fàttali ambulance bi, parce que ci koñ bi laa dëkk te bëgg naa suñu koñ bi am ambulance. Dootuma bàyyi mukk. Waaw, tant que ambulance bi ñëwagul dootuma ko bàyyi. Waaw, wax dëgg Yàlla, merci beaucoup gars yi, maa ngi leen sant.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñi fi dajee ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di jéggalu nag ci toogaay bi parce que xaw na yàgg. Di nuyu monsieur Mbengue ak ñi mu àndal, di nuyu comité de santé bi ak ñoom chef de quartier ak ñoom tonton Biram, ñoom ñi fi nekk ñëpp. Te xam ne lii nii monsieur Mbengue indi fi, wax dëgg Yàlla, c'est venu à son heure. Comme ni ko Aziz waxee rek, xam naa li ma ci mën a, li ma ci war a dolli du bari, parce que li ma waroon wax yëpp presque moitié bi Aziz wax na ko. Ventilo moom dañoo am problème mu ventilo, mën nañ wax loolu. Parce que comme ni ko Aziz waxee, chaque mois dinañ jënd deux ventilo wala benn. Heure bu ñu defee situation fin du mois, suñuy programme, suñuy dépense, ventilo dina ci bokk. Parce que dañuy taal ventilo, yenn saa yi duñ ko fay, te ventilo yi si bari ay chinois la, day gaaw a yàqu. Kon nag boo ñëwee tey indil ñu loowu ventilo yi, du ñu def lu dul gërëm la, sant la. Frigo bi moom waxatuñ ko, parce que poste de santé dafa war a am deux frigo au minimum. Benn bi pour vaccin la, warul bokk ak benn produit frigo boobu. Beneen frigo bi pour yeneen produit yi nga xam ne la ci dépôt bi lay nekk, te dafa war a am nekk ci sous frais yoo xam ne dafa war a sedd tout le temps. Donc kon dépôt bi war na mën a am frigo, salle de vaccination am frigo, te personnel bi nga xam ne fi la ñuy yenn di fi fanaan tam normalement war nañu am frigo. Mais benn frigo rek lañ disposé woon, muy bu vaccin bi. Demoon nañ ba yenn produits yi ci pharmacie sax man maa koy récupérer yóbbu ko sama kër pour garder ko foofu. Te xam nga loolu gënul sax, ndax bul xam sama frigo kër tamit lan moo fay nekk. Mais amuñu pexe, moo taxoon ñuy def loolu. Kon nag monsieur Mbengue bu ñëwee tey may ñu frigo bu mag bii nga xam ne dinañ ci def suñuy garab ba nga xam ne espace bi sax dina des, mën nañ takk glace sax dugal ci di ci naan. Wax dëgg fa Yàlla, mënuñu def lu dul gërëm ko, sant ko, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yóbbu fa mu bëgg a yegg, yàlla na romb njortam. Di ñaan tamit mu gën ñoo jàppale ba ambulance bi ñëpp wax ñu fexe ba jot si, parce que comme ni ko Pam Ngom waxee ak Aziz ak tonton Biram, dañoo nekk si période nawet. Même bu dul nawet sax, hôpital bu am maternité tout le temps day am ay malade, surtout urgence maternité. Yeneen urgence yi sax mën nga ut oto boo ko dugal affaire yooyu, mais femme enceinte pour nga dugal ko ci taxi sax problème la. Ambulance rek la wala am bu pour buñ ko bëggee évacuer. Te fi mu toll nii dañuy géeg dem ba tali ba duñ am sax taxi bu ñu yóbbu malade bi, te yow doo xam malade boobu ci ban état la nekk, ndax mën na muñ war a mënul muñ. Finalement dañuy woote district, ñu yónnee ñu ambulance, ñuy teg ko ci pour yóbbu ko hôpital. Te loolu yëpp difficulté la, ndax mën nga woote sax doo jot, da ngay tenter chance rek, bu la Yàlla dimbalee nga jot, mën a am ku la ñëw jëlal sa malade yóbbu la hôpital. Donc bu ñu demee ba am ambulance moom, ba coono boobu yëpp wàccee ñu ak tiitaange boobu, parce que loolu yëpp boo koy def yaa ngi sous risque, da nga nekk sous stress ak risque, ndax yaa ngi naan malade bi dana yegg ak du yegg, ndax dina mën a xaar ambulance bi, loolu yëpp day nekk sa bopp.
Donc bu ñu demee ba am ambulance ba nga xam ne loolu yëpp wàcc nañu, wax dëgg fa Yàlla dañuy sant rek di gërëm. Waa koñ bi nag mënuñ leen fay parce que wax dëgg fa Yàlla xeebuñ ñu benn yoon. Ñoom Pape Ngom ñii ñëpp dañoo yàgg a ñëw ci poste bi, yàgg a jàpp ci liggéey bi. École bi muy jàngee dem nañ ba amuñu fa benn benn problème ci yi ñuy joxe ci garab yi ñuy joxe ci école yi. Am na école yoo xam ne da nga fay dem ñu di la këyitloo, ñii ne la soxlawuñu, ñii ne seen parents yi nii, mais vraiment Pape Ngom jàppale nañu seen école Senghane Badiane. Heure bu ñu fa demee war a vacciner duñ fa am benn jafe-jafe. Au contraire ñoom lu nekk dinañ ñu ko defal sax, jàppale ñu pour liggéey bi gën a jaar ci yoon. Donc moom wax dëgg Yàlla yàgg na liggéey, yàgg na xool ba hôpital bi pour mu jëm ci kanam. Njabootam, famille am, ku mu xam fii la lay indi. Dëkkandoo yi itam la même chose, ñoom mère Ngoundia, ñoom mère Naar, ñoom Taan Kumba ñi, tonton Biram Cheikh, ku ci am malade jëmoo fenn, fii nga jëm. Même ni ma nekk congé nii, démb barki démb rek woo na ma ne ma vaccin deuxième dose laa bëgg, bañ xuloo man ak moom. Xam nga chaque jour dañuy xuloo ndax moom day bëgg di ma forcer yoo xam ne mënuma ko. Donc ñun daal kontaan rek lañ def. Di ñaan Yàlla rek képp ku am bonne volonté rek mel ni monsieur Mbengue mii rek ban ñoo jàppale rek nga ñëw jàpp ci affaire yi jëm kanam, ndax poste bi su doxee waa Ndorong la doxal. Ndax man mën nañ xëy xëy yóbbu ma, affecté ma, yóbbu ma feneen, indi fi keneen, ndax keneen ku fi nekkoon laa remplacer, keneen mën na ñëw remplacer ma. Mais population bi ñoom mënuñu déplacer wu dem fenn, ku fi mënta nekk ñoo yow a fii nekk. Kon nag lépp luñ mën a def rek waa Ndorong yi ba seen dispensaire bi dox, nañ ci góorgóorlu jàpp ci. Xëy na nag ñu ngi góorgóorlu ndax comité bi jàmbaar lañ. Bi ñuy doog a ñëw fii nii, room bi nii nii nii, cour bi nii comme terrain bee la meloon. Ñoo fexe ba dem uti seen suuf, rembale ko, daal di koy defar nii ba nga xam ne au moins mën na neex a bale, set na, defar fi ay banc, peinturaat poste bi. Wax dëgg loolu yëpp ñoom ñoo ko def. En plus de ça, personnel bi fi nekk amuñu kenn kenn ku ñu ci jàppale. Tout le personnel est payé par le comité de santé. Gardien sax comité de santé moo koy fay. Femme de ménage la même chose, ni fi nekk ñoo leen di fay chaque fin du mois. Te wax dëgg Yàlla ñaxtuwuñu, ndax lépp luñ am rek dañuy fexe ba au moins mënuñu satisfaire besoin yi, mais ñu def le maximum. Kon nag ñoom it ay liggéeykat lañ, ndax mënoon nañ di liggéey di lekk, mais dañuy liggéey di def lii ci poste bi, lii ñu jox ko personnel bi. Kon nag nañ jàppale comité de santé bi, waa Ndorong tamit jàppale waa poste bi, affaire yi mën a jëm kanam. Xam naa lu Aziz wax rek, li duuf si nag bi yëpp xajul si biir cin bi. Ñoo ngi jéggalu bu amee lu dëng ngeen xam ne man la, su jubee ngeen xam ne Yàlla la. Gërëm ñëpp, sant ñëpp, gërëm monsieur Mbengue encore.
Asalaamaaleykum, maa ngi siyaare ñëpp, waa Ndorong ñëpp maa ngi leen siyaare, waa poste de santé Touba Ndorong siyaare nañ leen baax, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan sama borom boo ñu jégal. Tey waa Fresh Family ñoo ñëwoon doon leen seet si. Bi ñëwee ànd nañoo ak Jooj, suñu mbokk chrétien la, ak Serigne Meng ak As, ñoo ànd ñëw. Kee moom tey duñ ko présenté, tey fee la bokk ak man Cheikh Fall, ñoo ànd ñëw tey fii. Bii ñëw ci yoon bi rek maa ngi koy tooñ, ma ne ko gars yi dañoo baas baas bu rëy woo ñëpp, mu ne ma i man li ma indi rek jar na loolu, man waxu moon baas de. Bii ñëw rek maa ngi koy tooñ ci loolu, waaye xam nga ne xeeb na lim def te dañoo commencé, te incha allah dinañ baas woo ñëpp ñëw ñu indi ambulance bi gaare ko incha allah. Loolu moom lu ñu leen promis la, ndaxte de ba mu duggee ci noppam ba léegi moom pare woon na ci lii, ci loolu nekkoon, affaire ambulance la nekkoon. Bi ñu dugg ci léegi, bi ñëw ci yoon bi rek mu ngi koy wax léegi dama ambulance bi nekk mooy sama priorité. Waaw, kon loolu moom na seen xel dal, bu newul ñaar keneen indi wax ko suñ avant ñu ñëw, ñun bu soobee Yàlla ambulance ñu ko fi indi incha allah. Loolu na seen xel dal. Li sa waay wax léegi ci daara yi dañ njëkkee korite, tabaski, màggal, lépp daara Alxuraan yi ne fi yëpp ñoo leen xottil ay yére di leen ko yóbbul. Dañuy gas teen yooyu mii suñu mbokk chrétien la, Alxuraan rek ne liggéeyal nag daara Alxuraan day defal ay daara Alxuraan, ay teen lay gas ci biir gànjaay, daara yi na foofu yëpp si ba soor dafa gas ay teen di ko yóbbul ndongo daara yi, di ñëw ay yére di ko yóbbul ndongo daara yi, te moom suñu mbokk chrétien la, loolu mooy liggéeyam, mu ngi dëkk ba Gànjaay. Waaw, loolu sëriñ bi keroog bi nga waxee frigo bi ba léegi amul jàmm, dana frigo moom yóbbu naa ko ak samay ventilo ak masque yee, parce que dana masque yi da ngay ñëw ba léegi hôpital nga fàtte masque, nga làmb doyal xaalis, waaye masque bi nga tegee ci hôpital bi ku ñëw ñëw jox la 10 dërëm wala juróom nga joxe ko, ñu jël ko def ko ci benn pot, su jeexee ñu dem jënd masque. Boobaa dina yombal nit ñi mën a am masque, parce que léeg-léeg nga làmb sa poche doo yor dara, Wala nga ñëw fàtte masque delluwaat sa kër di ko jëli. Waaye bu fekkee ne boo ñëwee hôpital, boo fekkee masque 5 dërëm rek, bu ñu leen masque bi 5 la jar, ut benn pot def ko ca, su ko defee loolu dina yombal liggéey bi yëpp. Kon ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ñu rek liñ tàmbali nii incha allah dinañ ko yeggale. Ngeen ñaan ñu baax a baax. Soxna si ngeen gërëm nag, dafa am lu ma mës a am fi benn kii bu ndaw, dafa am sama benn jarbaat bu gaañoon fii penc ma, ñu indi ko foofu. Biñ demee ci kër gi na gaañoo fii nag, biñ demee ñu ne da il faut nga indi médecin bu ko def autopsie bi, constaté ko. Ma ñëw suba teel laa ñëw ay 7 heures, ma ñëwee moom laa fekk ci Jakarta laa ko teg. Bi ma ñëwee ma wax ko ma nañu dem si Jakarta laa ko teg, ñu dem ba penc ma, mu constaté malade bi, ñëwaat maa ko indiwaat ba fii. Kon loolu ngeen wax nag, te boobu bi ñuy def xamante ñoom sax lii. Kon lu baax rek moo am solo. Waaw, lu baax rek moo am solo. Ñu ngi leen gërëm baax a baax. Sëriñ nag maa bëgg ngeen ñaanal ko, xam naa seen goro la nag, waaye li muy def ak yéeneem loolu moo ci gën a tuuti. Te incha allah li ngeen ko sas nii fekk def ko du am lu ko neex, man xam naa ko. Te lii góor gu baax moo ko waxoon, mooy bàyyi kii Sarr, sëñ Bassirou Sarr, nelaw na fan yii rek, Yàlla ko Yàlla yërëm. Moo na ko woon lu baax boo koy def da nga koy fësal, dañ ko doon def discrètement, dañ ko doon def oto lañ ñu ut rek wala Jakarta, teg ko Jakarta dem yóbbu ko maag moom. Waaye sëñ Bassirou Sarr moo ne ko lu baax da nga koy fësal, ndax keneen koo gis man caa tàbbal loxoom waa mu def lu mel noonu. Loolu moo waral lii. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi nag, jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku si nekk turam ak santam, di wax alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Nuyu sama xarit yi ma àndal. Kii suma xarit la, France la nekk, yi di ko wax Georges, catholique la, man may jullit, mais Yàlla moo ñu boole si lii ñuy def. Dañu daje fenn, muy def social, may def social, Yàlla boole nu. Depuis boobu lépp lu may def rek da ciy ñëw, moom lépp lu may def da ciy ñëw. Kii suma xarit la, ñu di ko wax Cheikh Fall. Fépp fu ma teg sama tànk bi mi ngi fay teg tànkam, ndax moom Baye Fall la. Te Baye Fall mooy nit koo xam ne nii askan bi rek moo lay ñor, te moom askan bi rek moo ko ñor. Kii suma xarit la, As, mi ngi dëkk koñu penc, ci social la ko xamee, lu baax rek lay def. Koñam boo fa demee penc, fu ne lay dugg, lu ne lay def. Kon pour man Yàlla mooy boole ay nit, Yàlla moo ma boole ak ñoom, may ànd ak ñoom. Gannaaw loolu nag maa ngi nuyu sama goro yi, di nuyu suma yaay ji, di nuyu ñu fi toog ñëpp. Du ma lim, ku lim day juum, ndax Ndorong fii dama fee bokk, dama fi jàngee ci école bi, école Senghane Badiane laa jàngee. Semaine passée maa ngi waxtaan ak sama benn xarit bu nekk ci école boo xam ñoo jàngandoo woon fii, ma naan ko war nañ fexe ñun élèves yi jaar ci école bi yëpp ñu ut luñ fa def, bu dul dara ñu karo kuuru te école bi, wala ñu ut benn geste bu symbolique def ko ci école bi. Maa ngi ciy waxtaan ak moom keroog rek. Kon Ndorong du ma fi gan, su ma juumul bii mooy troisième fois ma fiy ñëw, te lépp Yàlla ak Pam Ngom la, ndax daan nañ ko def depuis 2016 ñi ngi def lii, mais dañuy dugg def li ñuy def génn dem. Il a fallu que Serigne Bassirou Sarr, sama sëriñu yaay la, sama yaay bokk ci ñoom, ma dem fa daaw jéeg jox ko li ma koy jox, mu ne ma man maa la koy ñaan ci sama ndigal, lu baax soo koy def danga koy fësal. Lii musuma ko photo, damay def li may def rek, ma ak sama xarit génn dem, parce que dañ jaar ci sport, ndax pour man sport boo si jaaree rek daf lay ubbil benn bunt, buntu lan, buntu solidarité, buntu partagé. Moo waraloon suñ ko defee ba pare rek dañ koy fàtte, ñu ngi ci leneen. 2016 ba léegi ñu ngi def geste yi, mais duñ ko wax mbindeef, boo ko xamul ci ñun doo ko xam, ndax li ñuy def suñ borom rek lañ koy seedeel, jarul seede nit. Ba tax na bi ma ci waxtaanee at Thiam, maa ko wax at sama sœur bi, ma ne ko jarul muy bëri bruit wala leneen, parce que nit suy def te Yàlla tax, Yàlla moo koy seede, jarul seede mbindeef, ndax Yàlla mooy fay jàmm. Waaw, loolu nag moo waraloon tey ma teew fi. Sama teewaay nag, sama rakk bu jigéen moo fi ñëw ci hôpital bi di ñaqu. Bi muy ñaqu ñu koy di ko wax madame Ngoné, moo nekk ci école Senghane Badiane bi ma jàngee, moom foofu lay jàngale. Mu ñëw fii di ñaqu, bi muy ñaqu mu gis situation frigo bi fi nekk. Ah, mu waxtaan ak Thiam ne ko mais yéen seen frigo bi moom sant na Thiam, dañu tooñante. Thiam ne ko ah, condition bii de moo fi nekk, waaye ñi ngi ut ku ñu mën a dimbale. Ngoné ne ko sama mag day def lii, Dinaa ko gis, su ma ko gisee naa ci waxtaan ak moom, xool moom lu mu si mën a jàppee mu jàppee ko si noonu. Après mu woo ma téléphone boobu maa ngi Dakar, mu jox ma numéro Thiam Ñas Ñas Ñas, mu jox ma numéro am. Ma ne ko dinaa ñëw Kaolack weekend, su ma fa ñëwee dinaa jaar foofu, naa la seet si. Ma ñëw fi ànd ak sama soxna yaayam, parce que bëtam yi da doon métti. Ma ñëw ci kër gi di ko seet si, mu ne ma bëtam yi day métti. Ma ne ko kaa ñu dem foofu sax, parce que am na lu ma fa soxla. Ñu ñëw ba fii, ma toog si biir man at Ñas, ñu waxtaan. Ma ne ko man maay Mbeng, moom xamuma woon sax indi naa mère bi pour faj ko, mais moom xamuma. Ma ne ko man maay Mbeng, magu Ngóone Mbeng. Mu ne ah oui Mbeng, na nga def? Ñu waxtaan. Ma ne ko sama soxna, sama goro bi laa indi woon parce que bëri day métti. Ñu waxtaan si sama waxu goro bi ba pare, ma ne ko nag léegi damaa bëggoon nga wan ma situation hôpital bi. Bon, mu wan ma ko, wan ma frigo bi, wan ma ne ma on a un problème de quatre ventilos. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko aw ma ko, mais Yàlla am na ko. Aw ma ko, mais Yàlla am na ko. Ma ne ko incha Allah bu ma ñibbee dinaa la lijjantil frigo dans un premier temps. Si laa génne dem marché, am sama benn xarit buy jaay frigo. Ma ñëw ne ko frigo bu bees laa bëgg. Mu ne ma am naa fi frigo yu bees, am naa fi frigo venant, mais li ma gënaloon mooy nga jënd frigo venant bi, parce que man wóor na ma ne moo gën a garanti frigo yi. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Mu ne ma léegi da ngay toog ñu naan lëwal, ma dugal benn mbuusu glace ci biir en attendant nga xool. Avant ñu naan lëwal deuxième affaire bi congelé na. Ma ne ko ah kon de bii moom xaw ma yu bees yi de, mais bii mooy bii bagage la. Mu jox ma ko. Si laa demee aussi dem jëndi ventilo yi. Quatre ventilo la ma waxoon, mais Yàlla am na jënd naa cinq ventilo. Cinq ventilo yi it bu ma ko jëndee, xëy na Yàlla ak jëmmu hôpital bi la, mais defuma ko ngir jëmmu kenn, defuma ko ngir puuxare si, defuma ko ngir leneen, parce que dama di xale, Yàlla jubluwuma ci loolu rek ma di ko def. Di ñaan nag ngeen ñaanal ñu, ñu ñaanalante lépp li nga xam ne yéene nañ ko fii ci hôpital bi, Yàlla ñu ko suñ borom mottalil, ñu def ko ci jàmm. Ndax kuy def dara depuis 2016 ba léegi yàgg na, kon c'est pas la première fois wala la deuxième fois. Ñun nag ay ndaw leen rek yuy góorgóorlu, te ndax askan bi moo nu ñor. Ñun lu puuxare bokk bokkuñ ci, mais lu askan bi soxla te ñu mën ko, suñu doole mën ñu cee yegg, dinañ ko def. Bu ñu si suñ doole mënta yegg it, dinañ uti ñeneen ñoo xam ne seen doole yegg na fa, ñu waxtaan seeg ñoom pour ñu def ko. Loolu moom man maa ko promettre, parce que bi ma demee ci pouponnière Bongare bi, dama ñëwoon pour may leen ay lekk xale. Si lañ ma expliqué ne ma ñoom de lekk xale yi sax baax na, mais dañoo am problème, ndax xale yi suñu feebaree dañ leen di jël di leen teg si ay jakarta di leen yóbbu hôpital. Ma ne ko loolu nu mu mën nekkee? Mu ne ma si xale yi, bébé yi ci day taw des fois sax ñu di leen yóbbu. Sama yaram am lu mu laaj. Ma ne ko aw ma oto de, mais Yàlla am na oto. Su ma ñibbee dinaa fexe lu tuuti, dinaa la indil oto fii. Jour bi ma koy jox carte grise bi ak oto bi daa jaaxle. Ma ne ko Yàlla yéeneel sa yéene rek, li si des moom mooy mottali. Kon nag yéene boobu ma amoon foofu ba def fa loolu, incha Allah am naa yéene boobu pour def fi lii comme ni ko Cheikh waxee. Du ma leen ne nag dinaa ko indi, mais wax naa leen dinaa ko indi. Waaw, incha Allahu rabbi dinaa def le tout, dinaa dugg fu ne ba indi fi ambulance fii. Suñ borom rek laa ko tiis, diisuma ko mbindeef. Waaye aussi am naa xarit yoo xam ne su ma leen ko tiisee mën nañ ko def seen soxla. Hôpitalu Saara bi, sama benn xarit moo jënd ambulance may leen. Hôpitalu Saara bi semaine passée dem naa fa, am na lu ma séqoon ak ñoom waaye jarul wax. Sama xarit moo jënd oto may leen ko. Te fii di ma ñibbee dinaa ci waxtaan ak sama benn xarit boo xam ne social kese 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 moo ko ñor, ñu di ko wax Doro Gaye, muy jiite benn plateforme bu ñuy wax Xippil Xool bu nekk Dakar. Su ma ñibbee dinaa ko seeti, dinaa ci waxtaan ak moom, ndax moom nitu social la. Lépp loo ko nit wax lu jublu ci social da ciy taxaw. Dinaa ko wax, dinaa ko wax ñeneen ñoo xam ne ni aussi ñi ngi foofu yoo xam ne dinañ mën a ñëw jàpp si pour hôpital bi am ambulance. Dégg naa fii ngay wax mbirum karo, am naa suma xarit boo xam ne mi ngi foofu, su ma yeggee dinaa ko yeggale, ñu di ko wax monsieur Souleymane Ly, conseil Macky Sall la. Semaine passée moom moo doon génne kanalu passoire bi jëm noonu, lamp yi nekk noonu yëpp moom moo ko taal, te nit du ko xam, parce que moom it li muy def Yàlla la koy defal. Su ma ñibbee dinaa ci waxtaan ak moom, xool moom it lu mu mën a jàppee si dispensaire bi mu def ko. Wax ji nag bëri na, mais Yàlla nu Yàlla jàppale rek te mottali yéene. Mais incha Allah dinaa ci waxtaan ak Doro Gaye ci turu Plateforme Xippil Xool, lépp lum si mën dina ko def. Kooku moom man maa leen ko promettre, Yàlla na ko Yàlla mottali. Jërë ngeen jëf.